لساني كل ميرات النجيات بروحي عيش ألياف الكرام على لساني كل ميرات النجيبات. ربي من فاق أقرانا ذوي نسب زادهم عند من يحيي النقيبات. أم المريدين من جود ومن كرم أبوهم بل إمام بالعنوات. ومعهم في الندى أوفاهم وكربا أتكاهم حببا من ذي العلاوات. يولي المكارم من صوت ومن طرب ومن سرور ومن وصف نموات. والمناقب بالإبلاغ في أبد قدم الجيش في أعلى العنايات. سين المقام الذي لم يكن من أرب لكن تحلاه من أرض العطيات. واهم الكل من هذا العلو بلا شيء يسوع على سوق الزيات. ورعى من الشيخ إذنا قد يلازمه في سر والجيل كي يهوي العليات. ورعى من الشيخ قد يلازمه في سر والجيل كي يهوي العليات. جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومن الدار كولاك. بأنك إني ذو رضا أبدا وذاك لك في دنيا وأخراك. فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزياك. فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزياك.
Kilifa Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di ko ñaanal it suñ borom yokk ko wér, mottali ay naalam. Naka noonu it noonu lañuy nuyoo kilifa kër Cheikh Serigne Sarr, mooy Serigne Mouhamadou Mamoun Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Serigne Sarr. Di ñaanal suñu borom it wéral ko, kàttanal ko ba naal yi mu am ci kër Cheikh Serigne Sarr suñu borom mottali ko ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Bu ko defee rek fas yéene jëfe ndigal li nga xam ne moom la ñu kilifa yi jox, mooy lim lenn ci kilifa ya nga xam ne lenn ci kilifa ya nga xam ne teew nañ fi. Mu mel ne it Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad yabal na fi délégation bu am solo te doomam jiitu ko, muy Serigne Abdou Lahad Sidi, Serigne Abo Sidi, ak délégation bu am solo bu mu àndal. Serigne Seexuna Mbacke moom Serigne Alxaaji Baara Mbacke teew na fi. Serigne Abdul Karim Mbacke Bari teew na fi. Serigne Cheikh Mare Mbacke teew na fi. Njabootu Serigne Thierno Diouf Lambaye teew nañ fi, def délégation bu am solo ci njiital Serigne Abdoulahi Diouf. Serigne Maam Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Sarr yabal na fi délégation bu am solo di jiital Serigne Bara Sarr. Tula fe continuer ci délégation bi nga xam ne ñoo fi teew. Wax nañu Serigne Mamor moom Serigne Mahmoudou Muntaxa yegsi na fi léegi ci ndigalu Serigne Mahmoudou Muntaxa. Serigne Maam Cheikh Sarr xalifa Cheikh Ibrahima Sarr teew na fi, yabal na fi ak njabootam ci njiital Serigne Xaadim moom Serigne Fallou ak Serigne Baara. Serigne Xaadim Diouf teew na fi ak njabootu Serigne Mouhamadou Diouf gépp.
Kon sëriñ Mahamadou, sëriñ Mamour moom sëriñ Muntaxa moom it teew na fi ci ndigalu sëriñ Mahamadou Muntaxa. Sëriñ Habibu Mbàkke moom sëriñ Fàllu teew na fi. Sëriñ Abou Sarr moom sëriñ Mouhamadou Sarr it teew na fi. Sëriñ Cheikh moom sëriñ Baara Lahat teew na fi. Sëriñ Baara moom sëriñ Mouhamadan Mbàkke teew na fi. Waa kër Baasin teew nañ fi ci njiital xalifa bi, ci njiital sëriñ xalifa, ci njiital sëriñ xalifa sëñ njabootuk sëriñ Hamadou Diop teew na ci njiital sëriñ Cheikh Nogay ak njabootuk sëriñ Hamadou Diop gépp. Njabootuk Cheikh Adama Gueye it teew nañ fi teewaay bu am solo. Sëriñ Cheikh Fall Gueye mi xalifa yebal na fi délégation bu am solo. Naka noonu njabootuk sëriñ ma Babou Gueye it teew nañ fi. Njabootuk sëriñ Mor Thioune teew nañ fi. Waa kër sëriñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Touba teew nañ fi ci njiital sëriñ Moustapha Sarr. Sëriñ Hassis Mbacke moom soxna Sofi Mbacke mu teew na fi. Soxna Muslimatu Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad teew na fi. Sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mamor teew na fi. Sëriñ Abdou Karim Mbacke teew na fi. Kon loolu mooy lenn ci délégation yi nga xam ne présenté nañ ko fi ci ñi fi teew. Bu defee ñoo ngi sant bu baax te di ñaan njabootu Cheikh Serigne Sarr, suñu borom kàttan na leen, dëgër na leen ba naal yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey Cheikh Serigne Sarr suñu borom yeggale ko ci barke Cheikhul Khadim.
Mboole ko ab yar ak xam-xam tubaab fakal la bu ma sëkk, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaye sëriñ bi ñuy gën a dollee leeral jitaay sëriñ Maam Mor Mbàkke moom sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kul murid, di ñaan sunu borom ruslu ci moom tiñ ñu ci mu yàgg fi lool, mu yàgg ci ginnaawam ba yéeneem ci yoonu maamam wii mu jëfee ci mu jëf ci lu ma kawe suñu njort ñun ñépp. Yàlla mën na ko te doyuwu ko dara, aca soxla nan ko, yàlla nañ ko yàlla defal. Ba tax na sëriñ maam Seex ci turu sëriñ Maamun Saar magam ju baax joo jëlee xolam sedd na, ndax damay faral di wax naan kàddu mooy woote waaye jikko muy wuy si. Tey jii lépp lu bokk ci yoon wi ak yoon mu mën di bokk rek fekk nañ ko fii saafonte ak moom. Loolu nag Leelof Njaay naan jote mooy jiitu joote moo ci ne. Da ngeen tëngam lul kenn, lépp lu dugg seen nopp, bis bu dugg seen nopp ci yoon wi ak yoon mu mën di doon, sol ngeen seen dal dem bokk ak borom jotaay ba ba mu jeex ngeen ñëwaat toog la war seen diggante ak moom ngeen def ko. Kon damaa sori bari wax, maam damaa sori bari wax la, kenn ku nekk foo nekk sa jikko lay wetti lii. Waaye tey jii boo déggee nii fenn fu nekk nit jóge na fa ànd ak yéen bis bi, loolu kat dali bor boo munta fay loo ci avance xeeb ko. Waaye kenn ku fi ñëw koo xam si ni lebal nañ leen amul, ku fi ñëw dina fay si bor, yàlla na yàgg. Te sëñ Maamun mii ñoo ngi ñaan yàlla suñu boroom di ko mastata di ko laara bi laaraan mu ruslu ci moom, mu yàgg ci sunu kanam ak njaboot gi yépp, mu yàgg ci ginnaawam. Ndax kat Am ndaw mën a yónnee te ko yónni mu daw, boo solee saw dal la ngay doxe ñor na la. Lépp lu xew ci yoon wi moom njaboot ngay ànd, te bu ko neexan mën naa yónnee te ñoom ñi wax dëgg Yàlla kun ci gis xam ni kii kat dëgg-dëgg ndaw sëñ Maamun la, waaye day ànd ak ñoom tubaar fa kàlla. Loolu nag nuy ñaan Yàlla mu yàgg lool ci barkeb sëñ Tuubaa. Kon damay rëppelu rek ci sëriñ Maam Seex, diglu ko ba xam. Kon ñu jox sëñ Xaadim, kenn ku ne xam na sëriñ Xaadim mu baax mi jaw di ku baax, di koo xam ni bu yëkkatee kàddoom ñépp xam fa mu ko jëmalee. Bisimilah, ko sëriñ Xaadim, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi Yàlla nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wu wér, teg ca nag di nu wis, te Yàlla na dolli sunuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ak dund yombul, lu yombul ëpp naa fooy lëf. Na ngay waxu yiw a koy diglee ko def ak a fas. Sëriñ Mbay Jaxate nee na àddina loo ci gisit day wéy, ndëlëf du ci sax, moo tax la neex ak la neexul lépp sàmm ca ngor. Sëriñ Mbay Jaxate nee na àddina lëf matu cee yàkkamti ngir lu ci ñëw ànd ak ayib, boo yeboo sax farlu jëm ci ndigal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na koo xam ne kii ci ndigal lay wéy, ku xëy ne ko ës am gàcce boole mer ak rus teg ci nag daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko songi daanu jël bu rëy, awal ndigal ku ko aw doo damm doo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na kuy aw ndigal ku ko tëb songit mu féete la kaw, ku songu Yàlla lu am am lef dafay daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na lu man di am na sa digg ak sa sëriñ na nañax, kon làmb joo seeru ub koy wéy te doo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bërëb tasawuf ak bërëb songante bokkuñu lëf, bërëb tasawuf a rafet moo lay teree daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na nituk tasawuf ak nituk saahir nuroowuñu mbir, foo gis ñu songoo nituk saahir ka moo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu ñaari suuf yu songoo nag ka ëpp ngërëm notub kemam bés ko muy jëm suuf a kay daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na wutal ngërëm, ngërëmay lëf, nit ku ñàkk ngërëm xiiboon la rekk bu bon kuy song muy daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na doolee di sax ci ndigal, barkee di yar bu rafet, buuray ka jub di jubal tey dàmp ñey daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na mbooloo du lëf ndara jub, wéttal du lëf ndara gëm, sëriñ du lëf ndara goj boo ngoy ba doo daanu. Sëriñ Mbay Jaxate nee na xéewal du lëf ndare pas-pas ci murit bu rafet, murit bu pas-pas ba taaroo doo ko gis daanu. Ñi ngi leen di siyaare di fàttali Sëriñ Mbay Jaxate mi nga xam ne li sëriñ bi bëgg ci suñ biir yépp yewén. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Bàmbaa ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew, saa wax yi duy fen ne man xam naa ne fen daganul. Koo xam ne nee na murit la mbaa mu fas ko na jóg di déglu wax yi la may wax ndax mu làq ngërëm. Ngërëm nag mi ngi ci gannaaw jëf, jëf nag mi ngi ci gannaaw ndigal. Moo tax mu ne la dee fi musloo ko daw kuy aw ndigal du ko gis, yal nan sori mooy ndigal tey aw ndigal amin. Sëriñ Mbay Jaxate ngi fàttali ne ndaxam gaa ñi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje seennu cagar doy na ko. Su doon dunde am ñax di tëddeet korong mu doy sëkk lii Yàlla it xam na ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na faral dëgg doyloo xarit lii nga am dangay doylu doo doylu lii dégg ko. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ñi am junni tey ak ñi am tànkayam ku ne ngi tawat tey wutub dellu, te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aaju lëf aajo kenn ñàkku. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku am loo amul aajo loo aajowul, ku am lëf lu bon bon na far sant ko, te foo dégg kuy wax ne man sant naa da dis gor na ñàkkul lu muy nemmi.
Sëriñ Bay Jaxate nee na na ngay sant xéewal di muñ jépp lor. Ngirum gaa yi Yàllaa ngi ñuy sóobu ko. Amaanaa nga gis gaa yi ñuy reek a bég di sooxaale ay lor yi dul teggi ko. Dañuy dox di nëbboo ko nëbbi tawat te koo gis ñoomu cagar doy na ko. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate mu ne jàppal ña dee defi nawlee ki xarit ak i kenn te boole ñiy dund def nay want rekk te jëf. Te def àllaaxira it muy dëgg dëgg sa kër te jàpp àdduna def ne gent dëddu ko fa. Sëriñ Bay Jaxate nee na fexee la jël ndam fa mboolooyee xaloo dajaloo te bul fexee dajalew góor ak jigéen ki yëf. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy denc yëf ak a jàppu nit di wéttalikoo boo dee roy bu sa xel daj roy ko ngir dafa dof. Sëriñ Bay Jaxate nee na kuy denc yëf na nga denc jëf te wéttalikoo sab sang ak Yàlla miy xoolee ko gis te du xef. Sëriñ Bay Jaxate nee na bul roy te bul ñee ku dul koo xam ne gis nga ko muy ragal boroomam a koy doyloo ko def lu ko saf. Xamal ne kenn amewut lëf kat ci nit ñi ku dul ku doylu walifun kii rekk moo am yëf. Sëriñ Bay Jaxate nee na boo saytu woon nit ñi ñëpp ak seen yëf te amoo ak doylu it du la tee def nit ku bon ku woyof. Te donte yow saytu woo ak tànk bootu la nit te doylu it ñëpp gis ngay mbër mu rëy bëri lef. Sëriñ Bay Jaxate nee na ak doylu rekk a jafee def waande jaamu gudul ak doylu gis na nu mboolem kuy jullit di ko def. Sëriñ Bay Jaxate nee na jullee ki wir da ki koor ak jàng ñëpp a ko def te doylu tuuta ko def doylul ba am jërëjëf. Nun ñëpp yal na nu am ak doylu faw te am jàmm ak wér ak fan wu gudd ak ngën di jëf ju nu jëf. Yal na nu sa borom dollee dimbale bañ fekkewaat ko jàmm te gën koo jekku. Sëriñ Mamour bul daw bul ragal. Sëriñ Bay Jaxate nee na nan bokk farlu te seenu jëm kaw ak lu rafet. Ab lar bu manqué te sangam mat ñu mottali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo leen yënnu fii. Ki ko jiite di monsieur Cheikhou Seydi, di adjoint préfet. Mi ngi ànd ak monsieur Balla Moussa Mané du sous-préfet bu Koki. Mi ngi ànd ak monsieur Moustapha Sall, adjoint sous-préfet. Mi ngi ànd ak madame le maire Aram Diop, maire de Thiamène Kayor. Mi ngi ànd ak aussi monsieur Pape Gora Diop, chef unité des ASP. Moom it mi ngi ànd ak Assane Deux Diop, nekk aussi chef de service départemental de la jeunesse. Monsieur l'adjoint au préfet mi ngi ànd ak aussi monsieur Alassane Bari, nekk service départemental développement rural. Mi ngi ànd ak monsieur El Hadji Babacar Kane, nekk chef service départemental de la pêche. Monsieur l'adjoint au préfet ànd ak monsieur Ibrahima Diouf, représentant SONAGED, madame Sata Sané Sala Sané, membre délégation SONAGED. Ci délégation toujours bi xam ni son excellence monsieur le président de la République moo ko fi yabal, mën nañ ci ràññee aussi monsieur Salif Konaté, représentant CCA. Mën nañ ci ànd ràññee aussi monsieur Mahmatou Ndiaye, médecin chef district. Mën nañ ci ràññee aussi monsieur Sékou Diémé, nekk commandant de brigade de Koki. Mën nañ ci ràññee monsieur Ibrahima Ndiaye, chef de brigade bu eaux et forêts. Mën nañ ci ràññee aussi monsieur Massamba Nour, chef du CADL de Koki, ak monsieur Ndiaye. Kon cette forte délégation moom la son excellence monsieur le président de la République yabal tey fii ñu mën ko représenter ci màggal gi. Bu loolu weesoo aussi, ci wàllu délégation yi toujours, madame le maire Aram Diop def na une forte délégation aussi. Mi ngi ànd ak monsieur le premier adjoint au maire, monsieur Mor Diop. Mi ngi ànd ak monsieur Ndiak Sow, troisième adjoint, ànd ak madame Maguette Niass, conseillère, ànd ak madame Diama Fall, conseillère, ànd ak monsieur Bilali Ka, conseiller, ànd ak monsieur Aliou Ba, conseiller, ànd ak monsieur Mor Sama, conseiller aussi, ànd ak Ñaña Fall, conseiller, ànd ak aussi madame Aminata Dieng, conseillère. Cette forte délégation de madame le maire bi xam ni tey moo ñëw nekk chef de délégation. Ci wàllu délégation toujours, les chefs de village yi xam ni tey ñoo nekk ci commune de Thiamène, ñoom it def nañ une forte délégation, muy délégation bu am solo.
Délégation bi mën nañu ci bureau la ñëwee. Ci bureau la ñëwee. Délégation bi ki ko jiite mooy monsieur Salalo, mooy président bi. Biram Diakhouka nekk vice-président, Serigne Thiam nekk trésorier général, Alioune Badara Ndaw nekk secrétaire général, Mame Cheikh Mbaye nekk chef de village toujours, Biram Ka chef de village, Gallo Sow chef de village, Serigne Dame Ndiaye chef de village, Serigne Mbaye Fall chef de village, Badawad chef de village, Serigne Mbacké Dieng chef de village, Sidi également nekk chef de village aussi.
Jéggalu nag ci kàddu yi ñu jël ci kanam kilifa yi, waaye ndigal moom soo mënee defal, soo mënul tam defal. Di jël kàddu madame la maire. Madame la maire nee na mi ngi jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa Cheikhul Khadim, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér, ba mboole naa lim naa fas ko yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, Yàlla jàppale ko ba mu réussir ko te ñu ànd ci ak moom. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy xalifa fii ci Mux Mux, di ko ñaanal moom tamit mission bi nga xamante ne Yàlla dénk na ko mu fas ko yéene liggéeyal maamam, Yàlla kàttanal ko ba mu réussir mission boobu. Sëñ Mamor, madame la maire mi ngi lay nuyu, di la yóbbante nuyoo ci xalifa ba, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di nuyoo kilifa diine yi fi nekk yëpp, imaam yeeg chef religieux yi yëpp. Madame la maire mi ngi leen di nuyu, kenn ku nekk di la jox sa wàccuwaay. Di jiital ci di nuyu tamit ki nga xamante ne moo jiite délégation officielle bi, muy le préfet du département, monsieur Cheikhou Diémé, monsieur Cheikhou Seydi. Di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Koki, monsieur Balla Mané. Di nuyu son adjoint, di nuyu délégation bi ñu àndal yépp. Waaye mi ngi nuyu tamit sëriñ Bassirou Mbacké, di nuyu sëriñ Bassirou Sarr ibnu sëriñ Mamoun, di nuyu sëriñ Abo Sidi, di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbacké, waaye di nuyu chef religieux yi fi nekk yépp. Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla boole ci bés bi, waaye tamit di ñaanal sëñ Xalil, Yàlla yokk dolli ko leer, mboolem ay moo ay magam ñam fekki. Di sant Yàlla bu baax bi ñu fekkee bés bi, heure bi daaw fekke woon nañ ko te def lu ñu Yàlla lu tax ñu fekke ko, kon ñu ci sant Yàlla bu baax. Waaye tamit di sant Yàlla ci teew bés bu mel nii, ndax yaakaar naa ne bés bu mel nii képp ku ci Yàlla wërsëgalee nga teewee ko, ak sant rek la. Ndax borom bés bi dégg naa ci genn kilifa mu nekk, bëri na dëkk yu mu sanc, dëkk bëri na Daaru Salaam, Taniful ak yeneen ak yeneen. Mu ne doon na wax ne dëkk yi ma sanc yépp fu ma fa nit fekk dama jàpp ne dañ faa dajee, waaye fii di Mux Mux ku ma fekk damay xam ne man maa la yëkkati, te ku mu fekk sa aajo dina faju ci barke Cheikhul Khadim. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci loolu. Waaye tamit muy góor Yàlla boo xamante ni bokk na si ñi nga xamante ni wax nañ na suñu maam Cheikhul Khadim moo ko tudd, tuddee ko boppam, yar ko. Kon bésu kooku bésam bu wootee képp ku am chance da nga ko fekkee. Wax na ne tamit ca jamono yi nga xamante ne mooy 1961 bi Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, di defar jumaay Tuuba, nee na moom bokk na ci nga xamante ne ca yooyu jamono génn na 2 200 000 teg ko ci loxoom ca 1960. Kon yaakaar naa bu doon tey jii ay milliards la ñuy wax. Kon kooku bàyyi woon na xel liggéeyu Touba, waaye bi yemale ko woon ak dara. Kon bésu kooku bu wootee ku ci teew rek yaakaar naa ne Yàlla mën naa defal faj ak aajo zaahir ak baatin. Bu loolu jàllee, madame le maire mu ne mi ngi sant bu baax a baax, ndax kat moom fii kër gi, dëkk bi, moom doom la fi, taalibe la fi. Li ko waroon mooy dalal gan yi, di togg, di yàq, di raxas, di bale, ndax loolu mooy rôle am bien avant que muy nekk maire. Ndax maire gi da koo dab rek, waaye taalibe gi ak mbokk gi ak bokk ci famille bi dafa jiitu loolu. Te heure bu Yàlla jeexlee nguuram tamit day kon ci nekk ca la mu nekkoon, muy nekk taalibe ci kër gi, nekk doom ci kër gi. Waaye monsieur le préfet, madame la maire ne mi ngi sant service yi nga xamante ni ci CLD bi ba ci CDD bi, Amoon na ci liggéey yoo xamante ne service yi waroon nañ koo liggéey, te li ci bari aussi mu doon ay compétence am moom. Ku ci mel ne SONAGED, nee na mi ngi leen def mention spéciale SONAGED, ndax fonk gin fonk liggéey bu mag bi def ci arrondissement bi wala ci département bi. Le 20 bi passé ñëw nañ fii ci Moukhmoukh, def fi war fee def 2 jours, ñëw ci kanam sëñ bi, lépp lu leen sëñ bi waxoon def nañ ko, di loger ca mairie bi, bu ñu xëyee mairie ñëw fii, lépp lu ñu fa doon def def nañ ko. Kon mi ngi leen madame le maire nee ne mi ngi lay sant bu baax a baax SONAGED ci kanam kilifa gi. Ñu xam ne du tey rek, heure bu leen demandé intervention ci commune Thiamène duñ hésité, mosu leen demandé benn intervention boo xamante ne defuñu ko. Kon madame le monsieur le préfet, madame le maire mi ngi lay wax, mi ngi sant baax SONAGED, di sant aussi service d'hygiène, di service Senelec, ñoom ñëpp. Yàlla dogal na keroog CDD bi am na ay engagement yu ñu jëloon ci yoo xam ne da ci am benn côté boo xam ni maire moo ko war a dox, wala moo ko war a jàpp, wala moo ci war a def ay moyens. Yooyu yëpp non seulement madame maire def na ko, waaye ñoom tamit def nañ liggéey bi ni ñu ko war a liggéey. Kon service yooyu yëpp mi ngi leen sant bu baax a baax a baax. Ko naa ci sëñ Moustapha Saliou nag mun a àgg lu jafe la, nee na àgg lu jafe la, tàmbali yomb na mais àgg lu jafe la. Kon sëriñ si ñu ngi lay ñaan ci sa barke maam nga ñaanal ko mu àggale, ndax sëñ Moustapha Saliou mu ne nee na dugub bi ñu koy bojj pour mu àgg ci biir doomu aadama moo tax, waaye nee na ba ni bojj li tuuru àggut, ban koy wal li tuuru àggut, biñ koy mooñ li tuuru àggut, liñ lekk ba pare sax ba galax di ko tuur sax àggut. Kon àgg lu jafe la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barkeb Seex Sëriñ Sarr, barkeb Seex Sëriñ Sarr, sama sang maak saa baay, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ci barkeb Baay Sëriñ Sarr. Asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi ma bokkal kër Seex Sëriñ Sarr, maa ngi leen di nuyu, di leen saare, di leen jaajëfal ci liggéey bu tedd bu yiw bi ñu ànd si ginnaaw Seex Moodu Maamun Sarr, mu jël jëwriñam muy sëriñ Maam Seex Sarr, moom soxna yaa Maam Astaloo, muy jëwriñ ju mat sëriñ, ñu ànd ko moom ci liggéey bi. Sëriñ Maamun Moodu Maamun Sarr, ñu ngi ñaan ci barke Baay Sëriñ Sarr mi sab sëriñ waajur, yàlla nga gudd fan, yàlla nañ fi yàgg. Waaye na ñaanal jàmbaar ja sëriñ Ibrahima Khalil Sarr mi nga xam moo fi wuutu woon magam, mate ko sëkk, yaatal njaboot gépp, yërëm ñu, dimbali ñu, déggoo ñoon, bàyyi woon ñoo daara ji, naan leen wéyal leen ba mu soob ko, mu ne naa jël liggéey beeg lépp jébbal ko sëñ Modou Mamoun, fekk waajuram ba dénk ko njaboot gi. Kon yàlla na Yàlla dolli ko leer. La ci des mooy sama bokk yi ma bokkal kër gi, na leen xam ni kër gi la ñu am, amuñu lu dul bàyyi sëñ Sarr. Suñu dund, suñu faatu bàyyi sëñ Sarr la. Cheikh Modou Mamoun fi nekk, yàlla na nga fi yàgg lool. Kon ñun taalibe bépp dañ bokk toog déglu ndigal sax, xam ni sëriñ bi dana jot ndigal. Bu jotee ndigal, kenn ku nekk na waaj. Bu ñu waajee lu sëriñ bi digle, ñu jooyal ko. Bu ko dee ñu daje ca gërëmal bàyyi sëriñ Sarr. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Mux Mux, di nuyu Serigne Modou Mamour Sarr ci turu son excellence le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko nuyu ci turu premier ministre am muy Ousmane Sonko, di ko nuyu ci turu ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique mooy Jean-Baptiste Tine, ci turu gouvernement bi yëpp, dem ba ci autorité yu nekk fii ci région de Louga, en commencement par madame le gouverneur de la région de Louga, Ndeye Nguénar Mbodj, ak madame le préfet du département de Louga, madame Manga. Balaa ma ñëw, daf ma ne moom en personne dafa bëggoon ñëw te, n'est-ce pas, ci rencontre bi, mais dafa amoon empêchement de dernière minute, moo tax mu yebal ma pour ma ñëw représenter ko fii. Donc sunu présence fii donc mooy tout simplement magnifier relation bu nekk ci diggante entre ñaar pouvoir yi, mooy maanaam le pouvoir spirituel ak le pouvoir temporaire. Ñaar pouvoir yi mooy le socle, n'est-ce pas, fii biir Sénégal. Donc pouvoir yi benn mënul dem sans l'autre. Mooy relation bu ñu am moo gën a dëgër que ciment bu ñuy jël, n'est-ce pas, pour des fondations. Ndaxte pouvoir spirituel, rôle bu mu jouer Sénégal, rôle bu important la, mooy maanaam day intervenir en cas, n'est-ce pas, de problème ci réew mi. Te bu pouvoir temporel encore donc sont là donc pour vraiment daal bu ñu jëlee exemple président de la République bu jëlee, n'est-ce pas, pouvoir La première des choses, c'est d'aller rendre visite, n'est-ce pas, les autorités religieuses, n'est-ce pas, di leen sàkk ñaan. Alors ci loolu donc dañuy, n'est-ce pas, yëbbante encore doléance mooy madame le préfet. Maa ngi ànd ak sous-préfet Koki, mooy monsieur, n'est-ce pas, Balla Moussa Mané. Bii mooy premier magalam fii si Moukhmoukh. Daaw dama àndal ak Mamadou Ba, Yàlla def ko ñu affecté ko mu dem feneen, mais boo na ma dem nee na xelam yëpp mu ngi fi, mu ngi leen di nuy di leen ziar. Donc madame le préfet nee na ma wax leen, donc mu ngi leen dénk, n'est-ce pas, Balla Moussa Mané, boo xamante ne vraiment depuis mu ñëw ba léegi mu ngi def un travail extraordinaire, n'est-ce pas, au sein de l'arrondissement. Donc vraiment kaddu yooyu laa amoon. Encore di leen nuyu, di leen sakku ñaan pour, n'est-ce pas, les nouvelles autorités, mooy maanaam Bassirou Diomaye, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ngeen nuyu ko, ngeen ñaanal ko, ñaanal ko bépp gouvernement ci projet bu ñu am ak yenn bu ñu am pour développer, n'est-ce pas, réew mi à travers, n'est-ce pas, seen nouvelle référentiel bi mooy l'agenda de transformation Sénégal horizon 2050. Donc ñu vraiment daal tàmbali liggéey boo xamante ne incha Allah donc day njëriñu ci population yëpp, ci wàllu développement, ci wàllu agriculture, ci wàllu fépp, n'est-ce pas, dans tous les secteurs de transformation au Sénégal. Donc vraiment ñu ngi ñaan kilifa diine ñi nekk fii ñu ñaanal, n'est-ce pas, président de la République. Képp ku ñaan président la mooy maanaam di ñaan, n'est-ce pas, toute la population du Sénégal ak tout le gouvernement pour vraiment daal liggéey bu ñu tàmmale ñu eggale ko ci jàmm vraiment. Donc kaddu yooyu la ñu amoon. Donc vraiment donc ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وبكل من تخالف بها سادة دائمة يا رب يا الله يا خبيث يا سخر يا فائق الخلق من الفخر نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك ولي أباد وكسى دنيا ما أخرايا ففيما أنا سري الرزايا واصرف حساب نار عن جملة من بيتخالقوا من أبناء زمن وجملة إخوان الأقارب في دين أو في دين والأجانب فليكن اسما ودأبا يا سماء تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسلم وسلم سرمدا على محمد وسيلة لك هو حسن الختام عندك والنصر في صلاة لصحابة على آله وهب لي الإجابة. جزاك يا خير إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى عليك مولاك. سوري درنا بدل وذاك الحب في دنيا أخراك فدو على صدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مساياك. Waa Njaañ dalay bëgg waa Kokki jamooya kitaar ku dem la gën ña nga naan barkeb Sëriñ Saara. Waa Njaañ dalay bëgg waa Kokki jamooya kitaar maam Sëriñ Saar ku dem la gën ña nga naan barkeb Sëriñ Saara. Jërë ngeen jëf.
الرحمن لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
La mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha, Sëriñ Maamun, sëriñ bi moo nu yónni woon, wax na ne bu nu agsee ñu jottalil ko ay kàddoom jóge ci moom jëm ci yow ak ci njaboot gi. Ñu jiital nag nuyoo bu sell, nuyoo bu lislaam, di ci jiital sunu wajur yi toog, Cheikh Mouhamadul Bachir, ak sunu alum ndeyjoor Sëriñ Abdul Aziz, di sunu rakk, di sunu xarit, di sunu lépp, di sunu doomu baay, di sunu doomu bàjjan. Di nuyu monsieur maire, di nuyu préfet, di nuyu njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew, seen maam àndoon ak sëriñ bi, muy seexi Sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp te am ak yaa am ñeen teew, ak kilifa yi fi nga xam ne jiitu nañu fi, ñëw fi taxaw fi taxawaay yu mel ni yii nu taxaw. Di jot lu suñu nuyoo suñu aboo, suñu mbokk, di suñu xarit, di suñu doomu baay, di ko yóbbante suñuy siyaar ci suñu wajur Cheikh Sidi Mbacké, di teewlu, di fàttaliku jëwriñ ji nga xam ne ci la Sëriñ Maamun mi la Yàlla dogal mu wutu ko ci barab bii, muy Sëriñ Xalil. Di ko fàttaliku ci ay ñaan, di ko fàttaliku ci bàyyi ko xel, di am yërmande, di ko ñaanal njëggal, dolli ko ak yërmande ak ña nga xam ne ñoom dafa bokk nekkal ak ña ko fay fekk. Di rafetlu taxawaayam bu baax, waaye alhamdulilah rabbil alamin, di gën a rafetluwaat Sëriñ Maamun mii nu fekk mu wutu ko ci liggéey bi te doxee ko doxalin wu rafet wii mu ko doxale. Ndax li nu fi gis yitte Pastef rekk la, sëriñ bi rekk la, lislaam rekk la. Lu yëkkati lislaam, lu yëkkati taalibe, Luy dundalu bokk, luy rafetal aw dëkkin rek la. Doyoon na ci sëñ Xaadim Jóob mi nga xam ne moo njëkk a jël kàddu nettali waxi koo xam ne kenn la ci njabootu Sëriñ Tuubaa, koo xam ne léppam Sëriñ Tuubaa ko def ci moom, muy Sëriñ Bay Jaxate, di ko xam ne benn par baat par baat boo ko jëlee ci ay waxam dégg ko def ko sa wéetal, Yàlla mën na laa suturaal si dund nga dund dund bu sell bu rafet te am yaakaar ca fa nga xam ne mooy saxukaay muy ëllëg. Ndax lu mu mel lu mu doon sëñ bee ko def ci moom, te sëriñ bi itam léppam boromam rekk la, daraam gënul boromam. Nekkoon jaam boo xam ne moo sëkk ab jaam digg mu boromam la ca na mu war a demee. Nekkoon liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci na mu gën jaa rafete aw sàmmiin ak doxin. Moom mu dikk ñun am tawfeexi nag di ay jullit waaye di njabootu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa njabootu ñëpp. Kon sëñ Maamun, sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax, mi ngi gën a dalal xelam bu baax. Waxoon na ma ne kàddu yi du gudd ndax la mu xamoon ci yow démb, gis ko ci yow démb, jàpp ko ci yow démb, loolu rek lay seeral mbooloo mi ñu xam ko. Loolu nag lenn rek la, pastéef ak yitte, lépp jëm ci sa diggante sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi rek. Loolu tax na xelam dal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga xam ak seen sa loxo ak yaa ñi ngi ko àndal, xelam dal ci bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di ñaanal gàttanu suñu borom ak ndimbalu Sëriñ Tuubaa ak xéwal yu yaatu yoo xam ne fa ko seen wajur jële téye woon sàmm ko ba agsi ci yéen, yéen it suñu borom dimbali leen defal leen ci ndam yu kawe seen njort ak sàmm gu matuk sàmm ba ñuy topp seen ginnaaw itam seen xel dal, ñu ànd ko cant seen mbégte gën a yaatu lool. Kon ñi ngi sant ku teew ci jotaay bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu Cheikh Mamadou Mountakha, di wax ne xolam sedd na, xelam dal na, ndax barab bi day benn barab ci barabam yi, mu yitteel ko lool, ñor ko lool. Alhamdulilah rabbil alamin, lii yitteem di bëggam di lenn rek muy nekkal fi sëriñ bi rek ci nekkin woo xam ne itam mooy wi sëriñ bi tànnoon. Loolu dong lañ gis ci jotaay bi nag. Kon xolam sedd na, xelam dal na, gisuñu fi lenn loo xam ne luy niroog puukare la wala lu yëngu àdduna la. Kon li nu fi ba xam ñi fi nekk xam nañu ko, bàyyi nañ ko xel, te buñ ko bàyyi xel rek mën nañu am tawfeex yi lanu bëgg nu am ko ci ndimbalu suñu borom ak ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp, di xam ne nag ki nu fi yónni danoo lottu lool ci teewal ko fi, ndax ab jaam jaamaat rek lanu suñu diggante ak moom di ab liggéeykatam. Kon lu fi rafet rek nan ko sant sëriñ bi, waaye lu ca des mën a. Kon ngeen baal ma, maa ngi jégalu ñëpp. Jërë ngeen jëf sëñ Mamadou, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbakke.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله. كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. جزاك يا خل إبراهيم مولاك، جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى الدارين أولاك. فاعلم بأنك عندي ذو رضا أبدا، فاعلم بأنك عندي ذو رضا أبدا، وذاك ربحك في دنياك وأخراك. فدم على الصدق، فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا، فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزاياك.
Alhamdulillahi wahdah, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sunu kilifa Sëriñ Mouhamadou Mamoun Sarr, jëwrini Seex Sëriñ Sarr, di ñaan sunu borom guddal saw fan, may lag wér ak kàttan ba liggéey bii nga jële ca samag ju baax ja Sëriñ Xalilu Sarr, mu jële woon ko cay magam, ñu jële ko ca seen waajur Seex Sëriñ Sarr, mu jële ko ci sëriñ bi. Yàlla na ko yàggal, Yàlla yàggal ci sa loxo. Toppoon nga say mag toppin wu rafet, moo tax tey njabootu Seex Sëriñ Sarr yépp ñi ngi ci sa ginnaaw, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi. Te ku neex a topp nga, ndax amoo genn bëgg guddul jaamu Yàlla, doon taalibe boo xam ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa rekk nga bëgg. Moo tax sa sëriñ ba Seex Abdul Ahad Mbàkke nee woon na la ne xam naa ne ngërëmal Sëriñ Tuubaa rekk nga bëgg, waaye nattablewuma ne danaa ko am, waaye danga ko am. Loola nag ku ko am ci si kilifa war ngaa sant Yàlla. Kon ku la topp réerul, ñu ngi sa ginnaaw, yàlla na Yàlla yàggal la ci sunu kanam. Sëriñ baa ngi tàmbulee ab nuyoom akuk cantam ci Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ayyadahu laahu wa nasara, Wa ataala baqaahu fiina wa saxaha, ba liggéey yu rëy yi muy liggéeyal maamam ju tedd ja, Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu àggale ko fu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Yabal na doomam Sëriñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne ndigalul sëriñ bi rekk moo yitteem, foo ko seen ci ndigal la ne. Sëriñ Mamor Mbàkke, taxawaay bi ci ginnaaw sëriñ bi mat na, rafet na, yal na Yàlla guddal saw fan. Di sant Sëriñ Sidi Mbàkke Seex Abdul Ahad di sunu kilifa. Yabal na doomam Sëriñ Abo Mbàkke, boole kook Sëriñ Xaadim Juuf ak Sëriñ Xaadim Géy ak mbooloo mu takku ak i teraanga. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi sant it mbooleem njabootuk Seex Ahmadou Bamba gi fi teew te ñu tudd leen léegi. Kenn desul. Ci suba ba léegi ñu baree bari teew nañ fi, tudd nañ leen, am na ñu tuddul, waaye it di beral ak cant ci sunu sët yi ak sunu jarbaat yi sëtoo ci sëriñ bi. Te bu ñu ci tuddee Sëriñ Basiiru Mbàkke Maxtaar ak Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke, mu mel ne tudd nañu ñëpp. Sëriñ baa ngi sant Sëriñ Maam Seex Ibrahima Sarr, xalifatu Seex Ibrahima Sarr, ak njabootu Seex Ibrahima Sarr gépp. Genn kër desul, kër gu ne am nañu fa bàyyi ko ñëw ci bis bii ñu bokk ak ñoom. Di sant mbooleem njabootu mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba, genn kër desul, ñi mën a teew ñépp teew nañu. Jërë ngeen jëf. Di sant mbooleem kilifay diine yi fi teew, teewal fi diine yi islaam ji ñu bokk. Jëfe ngeen li ñu Yàlla digal ci bokk, ndax bi ñu Yàlla ne jullit jullitay mbokkam, daf caa teg na ngeen yéwénal seeni diggante, te seen jataay bi bokk na ci liy dundal ak bokk, waaye bokk na ci it liy yéwénal ay diggante. Te lii yemalewu leen ko fii, lu xew ci diine ji ak bokk gi nii ngeen ci taxawe. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi beral ab nuyoo akuk cant ci sunu njiit réew yi fi teew, teewal fi njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ki leen jiite di Seex Seydi, préfet bu Louga, ak sunu xarit Balla Moussa Mané, sous-préfet bu Kokki, soxna Aram Diop di sunu jigéen di doom ci kër gi, kumaana jéeme di ko am taxawaay ci liggéey bi ñu ko dénk, ak mbooleem chef de service yi nga àndal yépp. Sëriñ bi sant na leen, mi ngi leen di ñaanal. Bi weeru kër gi teroogul ba léegi, yéen a ngi ànd ak ñun ci lépp luy defar bis bi. Mbooleem service yi ngeen joxoon digal ci bis bi, li ngeen leen digaloon lépp def nañ ko, te ku def la nga war a def, donte war na la, ña ngi ko defal ameel nañu la ak cant. Kon jërë ngeen jëf. Sëriñ bi am na mbégte, woote na, uy si ngeen ko ci dëkk bii nga xam ne waajuram wa Seex Sëriñ Sarr moo ko sañcoon 1927 ci ndigalul sëriñam ba Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ngir liggéey ak jaamu Yàlla, yar fi ak njabootam. Te loola ca la magam yi jiitu nekkoon, di Sëriñ Basiiru Sarr mi njëkk a tooge ab jataayam, Sëriñ Mouhamadou Sarr, Sëriñ Abdou Sarr, ba ci Sëriñ Xalil Sarr mii nga xam ne nëga ni daaw moo tooge jataay bi jiite njaboot gi. Liggéey ci liggéey bu rëy ci taxawu dëkk bi, taxawu njaboot gi, taxawu diine ji. Li mu ci man lépp mu def ko, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Mook mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi sañc dëkk bi, di Sëriñ Jibi Sëy ak mbooleem mag ñi mu àndaloon, Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Sëriñ Maamun Sarr mi it ci liggéey ak jaamu Yàlla, yaru lool, yaru njabootam ca la ne. Te loolu moo war a doon bëggug ñu jiite am réew. Te loolu it bokk na ci liy defar am réew. Te loolu it
Moo waral bëggu njiit yu mat njiit, ndax njiit lu ne ñamu jiite bu ñu yaroo nangoo liggéey bañ a yàq tey jubal, réew ma dana am jàmm, dana am dal, dana am xéewal. Moo tax am nañu yaakaar ci li njiit yi woote, te mooy jub ak jubal ak jubanti, te loolu mooy defar am réew, te loolu it ci la mag ñi nekkoon. Taxawaay bi njiiti réew mi am ci njàngum sunu mag ñu baax ñi ba dugal ci njàng mi téeréeb sëriñ bi ñuy wax kun kaati man, nga xam ne la muy jàngale mooy melukaanu kuy sàkku xam-xam. Loolu di lu am solo, na dolliku bu dollikoo di njariñul réew mi, ndax Sëriñ Tuubaa la mu jàngale ku ko xam doo yàq, waaye doo yàqal kenn, doo taali pënu, doo sànni xeer, doo geraw ndax lekk gu doyul ba lekk gu naqari. Ndax xam-xam moom ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee mënee su koo xam ci lu mënee su koo am ci lu dul coono. Nee na xam-xam Yàlla moo koy joxe, waaye ki ñeme xiif mën a muñ tiis si ak lor yi la koy jox. Fal hilmu la yuxta liman yaxsa tawa bal rabbuna habdan saboran yulhimu. Kon jërë ngeen jëf bi ngeen xamee li ñu mag ñi defal, ndax xam ba xam jeex, xam sa bopp mooy la ca gën. Nit bu xamul boppam du kenn. Kon jërë ngeen jëf, yal na Yàlla jàppale leen ba li ngeen yéene réew mi, yéene koo liggéey réew mi, waa réew mi yaakaar ko ci yéen, sunu borom defal leen ko ci barkeb Serigne Touba. Di sant kilifay aada yi, di sant bokk yi ak mboolem bokki dëkkandoo yi, rawatina taalibe yi nga xam ne lu nekk ci sunu kër yi ci taraanga ñoom la. Ndax damay wax ne bub taalibe bub sëriñ, damay wax ne bub sëriñ dee jëmm, taalibe yi ñooy yëre ya ko wër, te ku der dara wërul nga rafle. Danaa ñëw ci sëriñ ak taalibe. Di beral ak cant, di beral ak cant ci waa dëkk bi ak jamaaxatu Seex Sëriñ Sarr ak daayira yi nekk ci dëkk bi ak bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ñu dañuy doomi dëkk bi te tasaaroo ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye ñu xam ne doomi dëkk bi ñoo war a defar dëkk bi, ba tax ñu boole seen bopp tudde ko Mux Mux ca kanam, roye ko ci Tuubaa ca kanam. Lu war la, ndax roy day warteefu jullit ci lépp lu baax. Kon jërë ngeen jëfati, sëriñ bi sant na leen, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan taalibi yépp dugal ci seen loxo. Di sant mbooleem presse bi fi teew, gis na seenu jàppale. Kii nuy wooteel bis bi di Seex Sëriñ Sarr, waaye juróom di Seex Ibrahima Sarr, bokk ci njëkk a topp Sëriñ Touba, nangul ko ba Sëriñ Touba ne ko ànd naa raddina anka ridan la suxta baxdahu, gërëm nañu la ngërëm loo xam ne mer dootu ca topp. Waaye doomam ji, waaye mu amoon ak farlu ba doom ju mu jur Sëriñ Touba ko yar. Doomam ji nag di Seex Sëriñ Sarr bokk ci njëkk a gane àdduna bi yoonu murid di doog a sotu. Sëriñ Touba tudde ko boppam, yaral ko boppam. Daana wax ne samam tudd ba njaareem lu ci dul yoonu géej gi mësuma cee tàqalikook Sëriñ Touba. Maa ngi moom la Touba, maa ngi moom la Mbàkke Bari, maa ngi moom la Gànnaar, maa ngi moom la Ceyeen Jolof, maa ngi moom la njaareem, sama dara mësta génn Sëriñ Touba. Mu amoon ak farlu moom it ba doom ju mu jur doomi Sëriñ Touba ko yar. Li dale ci Sëriñ Basiiru Sarr ba ci Sëriñ Moodu Maamun Sarr mii ak i magam ba ci ñi gën a feeti ndaw ci kër gi, doomi Sëriñ Touba leen yar. Moo tax may wax ne bi Touba dee garab, dëkk bii di Mux Mux ab car la ci. Kon li Touba di bëgg moom la dëkk bii di bëgg, li Touba di bañ moom la dëkk bii di bañ. Am na mbokk mu daa wax ne yoonu murit mooy sama ndey, ku ko takk ma ne la bàyyi. Loolu mooy li Yàlla dogal ci ñun, ñu koy sant Yàlla. Kon bu nu wootee bis njabootuk Sëriñ Touba teew, lu war la. Kon Sëriñ Maam Mor neel sëriñ bi sunu xol sedd na guyu, sunu xel dal na, sunu yaakaar gër naa dëgër. Jërë ngeen jëf Mbàkke. Gannaaw loolu sëriñ baa ngi fàttali boppam, tey fàttali mbooleem ñi mu sañ a fàttali, ndax fàttali day jëriñ ki gëm Yàlla.
Wa sakkir fa inna sikra tanfaul muminin. Kon fàttalente war na ci diggante jullit ak moroomam, waaye war naa gën a war ci ab sëriñ. Kan mooy ab sëriñ? Mooy ki nuy topp ngir Yàlla, waaye muy wane yoonu Yàlla. Kan mooy taalibe? Mooy kiy toppe ngir Yàlla tey sàkkoo àgg ci Yàlla. Li ko boo rek sëriñ bi nag mooy sëriñ bi di ko wan yoon wi jëm ci Yàlla, waaye ñoom ñaar ñépp ñu ànd jaar ci. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne man talabal wusoola lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Bépp taalibe boo xam ne yaa ngi sàkkoo àgg ci Yàlla mi aji màgg, na nga ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi an yulaasima mutihan laa yamil fii saahirin wa baatinin anis sabil. Taalibe bi na taxoog sëriñ boo xam ne day topp yoonu Yàlla te du moy yoonu Yàlla ci lu ñépp gis ak lu kenn gisul. Yaquuduhu bil hilmi wal hibaada kama yurabbihi bi tarkil haada. Nee na sëriñ bu mel nii nag boo àndeek moom dalay wommat jëmale ci xam-xam bu ànd ak jaamu Yàlla, waaye bàyyi loolu lépp luy aada te dëppawul ak sunna. Te jamono jii ñu toll sëriñ si woote bari na, te am na ca ñoo xam ne la ñuy woote boo ko xoolee doo ca gis Yàlla, doo ca gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ca seen sëriñ bi, am po rekk nga ci gis, te am po neen la. Ay xin bi anna diina indallaahi islaamuna laa diinu siimalaahi. Sëriñ Tuubaa nee na na nga am kóolu téef ci ne diiney islaam ji mooy diine Yàlla ji Yàlla gërëm, waaye du diiney fo. Al islaam mooy jëfe li Yàlla digle ci kaw suuf te bàyyi li mu tere. Yow nag nga ne ab sëriñ nga di dajale mbooloo ci turu lislaam te jéemoo xam daray lislaam, wala boo xamee dara ci lislaam it jëfewoo ko, ña la topp xamaloo leen dara ci lislaam, wala bu ñu ko xamee it jëfewuñu ko. Woote bi yaa ngi ko jëme rekk ci topp sa bakkan, di fo, di leen foyeloo diine, di leen digloo xamul dara, mënoo ca dara, ñu am réer gu toll ne topp la ca, yaa ngi lor sa bopp, waaye yaa ngi lor ña la topp. Sëriñ Tuubaa wax na ne koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmal nit ci loo xam ne day merloo Yàlla, ab dof nga bu gëmmentu. Xultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumrun suukara. Ngërëmal nit du la jariñ bu fekkul Yàlla gërëm la, merum nit du la lor bu fekkee Yàlla gërëm la. Fa laysa yuxnika ridal xalqi isaa lam turdi mawlaaka fahit an salisa, wala yadruka isaa ardayta mawlaaka suxtu man lahu hasayta. Kon koy topp na Yàlla rekk tax, ndax koo mën a topp ba tax nga fàtte Yàlla, bis dana ñëw nga tàggoo kooka wéet ak Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bul topp kenn ku ñu bind ci mooy Yàlla mi bind ci mooy Yàlla mi bind mbindeef yi. Laa taaxata maxluuxin fi mahsiyati xaalixin. Yow nag nga bàyyi li Yàlla digle jaarale ko ci yonentam. Sëriñ Tuubaa teexal jeexal ci takk ak dundam di topp wootekat boo xam ne bakkanam rek moo ko tax a jóg, lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na sëriñus jamono ji la ci ëpp ay fiir lañ. Isbaana jahran annama suyuuxu ha sas samaanu julluhum fa xuuxu. Ak fiir nag ku ca dugg lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp. Kon nañu xàmmee sëriñ si woote ngir jariñ ñu ak sëriñ si woote ngir jariñooñu, te kenn ku ne ci ñoom sëriñ bi wax na sa mbir. Nee na koo xam ne nit ñi dañu laa jublu, nga ànd ak nit ñi la jublu jublu Yàlla mi moom nit ñi, Yàlla dana la jariñ jariñ nit ñi la jublu. Wa man tawajaha ilayhi naasu wa tawajaha mahahum ila rabbi naasi nafahahu rabbu naasi wa naas. Waaye koo xam ne nit ñi dañu laa jublu, nga ànd ak nit ñi di topp sa bakkan, wala nga ànd ak nit ñi di topp seeni bakkan, Yàlla dana la booleeg nit ña la topp tàbbal sawara wa nga xam ne nit ña ñooy doon matt mañ koy xambe, wal hiyaasu billaah. Wa man tawajaha ilayhi naasu wa tawajaha mahahum ila jihati nafsihi aw ila jihati anfusihim dafahum rabbu naas ila naar allati waquuduha naas wal hiyaasu billaah. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne kon ku lay tegtal lu dul Yàlla daw ko, ndax dalay réeral. Wa man ala siwal ilaahi dallaka fa firra minhu annahu addallaka. Kon sëriñ bi wàccoo na ak ñun, jëf nañu gis, wax nañu dégg, bind na ba fi. Ku réer yaa réeral sa bopp. Sëriñ bi yoon bi yu mu jaar Jaare la ci mag ñi mu àndaloon aku njabootam ba Yàlla gërëm leen mu gërëm leen, ci la jaarloo képp ku ko yaakaar. Tey nit ki soo ko bëggee yaakaar ko te muy dëgg ci yow, lépp lu mu bëgg da nga ko war a bëgg, waaye lépp lu mu bañ da nga ko war a bañ. Moo tax waykat ba ne: law kaana hubbaka saadixan la atahtahu innal muhibba liman yuhibbu mutiihu. Soo bëggee nit te muy dëgg ci yow, faaw nga topp ko ca la mu nekk, ndax xol mooy bëgg. Te Sëriñ Tuubaa nee na xol mooy buuru cëri yaram wépp, fu xol jëm day ànd ak cër yi jëm fa. Kon boo nee sëriñ bi laa bëgg te li sëriñ bi bëgg bëggoo ko, fi mu la jaar law jaaroo fa, xoolal sa bopp bala ngaa waru. Ndax sëriñ bi moom ak bëggam mooy ndigali Yàlla yi, mbañam mooy tere tere Yàlla yi. Te it nit ku ne nag la nga bëgg da nga koy wut, ndax loo wutul day jafe nga am ko. Kon nañu bëgg li ñu war a bëgg te mooy lu baax, di wut lu baax ndax mooy li ñu war a wut, ndax Yàlla ñu am lu baax te mooy li ñu war a am. Man am sàkka anil fudooli hudda min arbabil xuqool. Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne bàyyi nga caaxaan nekk ci lu am njariñ, bu ñuy lim boroom xel ya boole la ca. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañ ko teewe na gën a déwén te kenn bañ a manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin. Sëñ Aziz nee na amiin. Amiin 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 amiin. Yal na Yàlla nangu ñaan. Sëriñ Mamoun, yal na Yàlla guddal fan wéral cër yi, ak njaboot gi yëpp. Ziyaare Sëriñ Cheikh Fall ak sama borom guddal fanam. Amiin. Defal ko yàgg. Amiin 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 amiin. Yal na Yàlla nangu ñaan. Amiin. Yàlla fi yàgg ak jàmm. Yàlla rek waay bi yàlla ko fi Yàlla sa borom ba sa ki dégg yàqale ko fa waay bi yàlla ko yàlla sa borom sa ki dégg Yàlla ko waay bi yàlla ko Yàlla sa ki dégg borom bis bi attan na ko, fay saxaar la. Amin amin amiin amiin. Barke Baay Sëriñ Sarr. Amin. Sëriñ Massamba Mbakke. Amiin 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 amiin. Yàlla Yàlla nangu ñaan. Amiin amiin, yàlla nangu ñaan. Tifli leen ci raay, tifli leen ci raay Sëriñ Modou Raay, Sëriñ Moudou Mbacké, Cheikh Moustapha Sëriñ Moudou.
Barkeb Seex Ibra Saar jasaaka yaa xil Ibrahima Malaka mam xayral jasa amna darika awlaaka مولاك